Yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndakaaru gi doon tëmb démb la mboolem yéenekaay ñu xëy ndool xëy tëmbal ci seen xët yu njëkk tey ji. L'Observateur nañu taw yu am doole ñu xëy ci dëkk bi démb ci àllarba ji dellu si waat na inondation yu dugal askan wi ci coono ak jaaxleeg fitna ju rëy, rawatina ca banlieue bu Ndakaaru, ne fu ci mel ne ca quartier yi di Aïnou Mady 1 ak 2 ca Kër Massar, la ñu fa gis démb jéggi na dayo, ndax lu bari yàqu na fa. Autopont bu bees ba ñu fa ubbi bu yàggul, askan wi jàpp ne moo leen rey ba ñu dee. Dégâts yi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yemul foofee rek, ne ci tali ba jëm ca Yoff fay tolloo ko pont bi ñu tuddee pont de l'émergence, tali ba xàppatiku la def ndax ndoxum taw mi. Li xew démb ci dëkk bi xew ci digg jamonoy campagne électorale moo waral journal L'Observateur jànge ci ne kaala bu baaxul ci régime bi. Enquête dina kay nañu galère dëggantaan njaay la ñu dund ci capital bi. Quartier yu bari ci Ndakaaru ak ci banlieue bi dañoo feesoon dell akum ndox, tali bi xàppatiku ca boori pont de l'émergence. Enquête mi ngi ñuy wax ne préfet bi wax na ne dinañ ci taxaw defaraat ko nu mu gën a gaawe. Waaye moom enquête, li ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di milliards yu bari yi ñuy dégg ne def nañu ko ci xeex inondation bi. Xaalis bu bari boobee ana lu mu jariñ? Sud Quotidien bind ne taw bu njëkk bu tax ñu naanu taw bi wàcc démb ci dëkk bi ci àllarba ji tax na ba Ndakaaru ngi tëmb. La si ne kay ne ko du Ndakaaru rek, banlieue bi it askanoo fa yeewoo gis nañu biddiw ba cëg démb. Ci Kër Massar moom, la si ne kay ne nañu falaraay ba téene ne quartier yu bëri, kër yu bëri yu fa nekk, ndox mi nangu na leen. Li ñu naan ndox du bàyyi yoonam, Walf Quotidien nee nañu moo feeñ démb ci dëkk bi ci taw bi. Le Témoin gis ne ni fi nawet bi dooree doy na waar, ay dégâts yu dul jeex moom la fi tawub démb bi bàyyi. 766 milliards yi état bi dugal ci inondation yi, journal Le Témoin nee nañu terewul dëkk bi taw tooy taa tolof tolof yi ne jasar ci kaw askan wi. Ay otoog seeni borom yu diig ci biir ndox mi, ay quartier yi lëmm yu ndox mi mëdd ak ay kër yu ndox mi nangu. Les Échos ne ko dégâts yi kay foo ko takk rek weesu na ko, muy ci armée Saint-Lazare Béthanie yi, di ci hôpital Philippe Maguilen Senghor, di ca VDN bi ba ci autopont bu Yoff bi, lépp inondé. Journal bi nañu li ko tàmbalee Tëngéej ba ca centre ville bu Ndakaaru, jaar Géejawaay, Cambérène, Parcelles Assainies, nit ñi sonn dëgg la ñu def démb. Tali bi xàppatiku démb ci autoroute Maam Limaamu Lay bi, Source A ne nañu waa CRBC, waa ONAS ak waa direction de l'environnement ñoom la ñu ci joxar bi baaramu tuuma. Raccordement bu réseau d'assainissement bu BRT bi ak bu Grand Yoff bi nee nañu moo indi musiba mi. Ñi boole tonkook tumurankeeg jaaxle ci tawub démb bi, Source A nee nañu moo di ñi baaxooy jël train express régional bi di TER bi, ne saxaar ga moo pan démb, ñu ne leen ay 14 heures ca lay doxaat, bàyyi leen ñu tawte ci taw bi ndax prévoir ñu ci arrêt yu TER bi foo xam ne nit ñi danañ fa mën a taxaw seeloo ab taw. Tawub démb beek inondation yeek dégâts yi mu jur, Vox Populi nee nañu law na ba téq campagne électorale bi, ndax fii ci Ndakaaru taw bi dafa nëbbu campagne bi carrément. Direct News nañu tawub démb bi ci waa Benno Bokk Yaakaar la gën a bon. Journal bi di laaj ndax waa Benno Bokk Yaakaar danañu mën a convaincre nit ñi ngir ñu wote leen ci législatif yi ci jamono joo xam ne seenug tële ci saafara waame gi fàng la def. Lu ne fàng, wala fi nee nañu deesu ko jeex. La Tribune nañu mooy dëgg nag ne li feeñ démb ci dëkk bi ci digg campagne électorale bi mooy firndeel ne asamaan si moom àndul ak waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye Yewwi Askan Wi, Le Quotidien nee nañu ñoo nga jëm ca Matam tey ji, mu di lu jara bàyyi xel ndax Fuuta titre foncier Macky Sall la. Le Quotidien nañu donte waa Yewwi bu Matam sérénité la ñu wane, terewul kii di Farba Ngom moom li mu bëgg moo di ab teextu bu géey ngir njiital parti Pastef du Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne donte bokkul ci législatif yi, waaye ak loolee sax terewul xelu Macky Sall dal ci gaayam yi ba léegi. Ba léegi moom Macky Sall amagul assurance bu wér ci ne gaayam yi mën nañoo gañe wote yi. Moo waral non seulement dugg na ci campagne bi, waaye dugal na ci première dame di Marième Sall. Coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar ci Rufisque di ministre Omar Gueye, journal L'As mi ngi ñuy xamal ndaje mu mu doon amal démb ak notable yu commune bu Sangalkam, mu di imam yak chef de quartier, waxtaan ak ñoom. Ñoom it ñu jële fa dogalub taxaw ci wetam jàppale ko moom ministre Omar Gueye ngir Benno Bokk Yaakaar gagné wotey député yi. Le Vrai Journal ne ñu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñoom it kenn gënu leen a sori ci campagne bi. Li ñu bëgg moo di liggéey lu rëy ci ndamal Benno Bokk Yaakaar ci législatif yi. Moo waral coordonnateur ba di Pape Modou Fall, président RV dëgg moo wóor, ànd ak gaayam yi ci coalition républicaine Sàmm Sunu Réew sol seenu dàll dugg réew mi ngir wan waa réew mi lu rëy li njiit réew mi liggéey ci réew mi. Réew mi Quotidien xew-xewu jamono bu doy waar la xëy ak ñun ci xëtamu njëkk, mu di benn étudiant bu jigéen bu ñu enlevé ca Fann Hock, violé ko pendant 72 heures. Libération moom it indil ñu beneen xew-xew bu yéeme te doy waar bu xew démb ci avenue Bourguiba, mu di benn taximan ak benn borom cag-cag bu fa doon jàppante ba borom cag-cag bi dóor taximan bi mu faatu. Taximan bi, yéenekaay bi nee nañu Mamadou Dione la tuddoon, am 34 at. Cag-cag bi ko dóor mu faatu moom Babacar Babou la tudd, 37 at la am. Bi ñu ko jàppee yóbbu ko ci garde à vue, li mu wax moo di da doon jàppanteeg taximan bi, taximan bi téye caabi motoom bañ ko ko jox, moo tax mu dóor ko.